بالله والرسول أن في كل من قصد الدري من أبناء الزمن. بالله والرسول والصحابة لا زمنا منافع السحابة.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. Nin ko baaxee ànd ak yéen ci Sëriñ Tuubaa ak alquraanul karim. Incha allah tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci xasiida gi ñuy wax Jasbul Xulub, xasiida gu yéeme googu, xasiida gu neex googu lañ fas yéene ànd ak yéen la ca Sëñ Tuubaa indi tam jëm ci alquran. Ndax xam ngeen xasiida googu sëñ bi da caa indi lu bare bare ci alquran ak ci diggam ak alquran. Kon xasiida gu neex googu, gu yéeme googu, xasiida gu taara googu, xasiida googu nga xam ne xasiida tagg la, xasiida googu nga xam ne xasiida gàmm la, Sëñ Tuubaa waye ko ca Tuubaa gu njëkk ga, ginnaaw ga wayaat na ko, wayaat ko. Bi ñuy jàng nii ci way wu mujj wi la bokk. Waaye xasiida gu njëkk ga sëñ bi ba nga ko tàmbale woon xamidtu rabbal alamin hamdan yadoomu kulla hin. Kon sëñ bi way na ko ñetti yoon. Bii bu mujj bi nag mooy bi nga xam ne bi ñu yor nii di ko jàng, mooy bi mu wayaat ginnaaw ama baksasin, ginnaaw ama saxit na bi karamin. Kon xasiida googu lañ fas yéene ànd ak yéen la ca Sëñ Tuubaa indi ci alquranul karim. Xam ngeen ne xasiida ak Jasbul Xulub xasiida ak tagg la, xasiida ak gàmm la. Sëñ bi mi ngi ko njëkkoon a def ci jamono ya nga xamee ne ca la warlul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot mu defar ak xasiida di ca tagg yonent bi te di ko gàmmoo. Lil Mustafa allasi turaam lahu salaatun wa salaam maam tidaahi kulla am rumtu minal mukarrami. Xasiida gàmm la de, waaye Sëñ Tuubaa da cee beral alquran cër bu am solo, cër bu màgg. Ndax boo xoolee xasiida ak Jasbul Xulub 185 vers la, 185 bayit la, 185 bayit. Takat dafa am ñaari turu yonent bi yu sëñ bi indi ci biir xasiida gi. Sëñ Tuubaa dafa neex, dafa am ñaari turu yonent bi yu Sëñ Tuubaa indi. Yu Sëñ Tuubaa indi ci biir xasiida gi. Ñaari turu yonent boobu seen adadu nafsi, seen valeur numérique mooy 185 yooyu. Soo demee ci xasiida ga ca fukkeelu bayit wa ak ñaar, fukkeelu bayit wa ak ñaar, boo tàmbalee ci alhamdulillah xaqil mubin, fukkeelu bayit wa ak ñaar mooy wasalliman yaa samadi ala nabi muhammadi wa alihi wal hummadi wa kun li zit tarasumi. Gis nga baatub annabi boo ko jëlee valeur numéro comme adadu nafsem mooy 93. Baatub muhammadi boo ko jëlee valeur numérique am mooy 92. Soo jëlee 92 plus 93 moo lay jox 185 di limu baytu xasida yi. Xasida gi Sëñ Tuubaa xasida gum defar limu bayit yi am na fu mu ko côté. Boo demee ci muqaddam ci Mawaahibu Naafi 166 bayit la, sëñ bi côté ko ci baatub xat sabba, xaaf gi 100 la, deel gi 4 la, saat gi 60 la, baa gi 2 la, muy 166. Boo demee ci Mawaahibu Afis sax bi, boo demee ci 192 bayit la, mu côté ko ci afis sax bi, Nga dem ci midaadi 166 bayit la, 66 bayit la sëñ bi tënk ko ci baatub tawaali. Kon ala nabi muhammadi, annabi Muhammad mooy xasida gi, mooy valeur numéro bayitu xasida gi. Sëñ Tuubaa di ci tagg yonent bi nag, beral ci Alxuraan nag cër bu am solo. Damay wax lu mat 25 bayit, 27 bayit sëñ bi tudd na ci lu jëm ci Alxuraan ci biir Jazbul Xuloob. Kon Alxuraan am na ci wàccuwaay bu am solo, 27 bayit sur 185 bayit. Loolu boo ko doon xool pourcentage dana jege 7% wala 7% jëm kaw. Kon mën ngaa wax ne Jazbul Xuloob 7% yi wala 8% yépp sëñ bi mi ngi ko jëmale ci wax ci Alxuraan ak diggam ak Alxuraan. Am na 25 bayit yoo xam ne moom ci mujj ga lépp Alxuraan la, waaye dafa am ñaari bayit nag ca biir yoo xam ne nii sëñ bi da ko indiwaale moom itam di ci wax ci Alxuraan. Bayit wa ci njëkk rek mooy alhamdulil xaqil mubiin man kawnuhu liya yabiin ala alkitaabil mustabiin maa jamiin niami. Sant Yàlla, Yàlla mi alxaqul mubiin, Yàlla mi aji dëgg tey mubiin. Sëñ Tuubaa nee maa ngi koy sant Yàlla moom nga xam ne daf maa nekkal nekkal gu bér. Ci lan la ma nekkal nekkal gu bér? Ci Alxuraan bi nga xam ne mooy Alxuraan ji almustabiin, Alxuraan ji leer naññ ji te ay njàngaleem leer naññ, ci la ma nekkalee ak mboolem xéwal yi. Muy indi fi baatub alkitaab. Alkitaab, alkitaab ñëw na ci Alxuraan mufradatan lu jege 230 fois, waaye soo boole lim ñëw yëpp alkitaab lim ñëw yëpp ci léeg-léeg mu nekk maarifa, léeg-léeg mu nekk nakira wala mu nekk mudaaf, jege na 333. Kon baatub alkitaab boobu la sëñ bi indi, nga xam ne mooy Alxuraan te mooy daalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, mooy téere boobu nga xam ne amul benn sikk sàkk ak njub la ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Suma awrasnal kitaaba allaziina stafaynaa min ibaadinaa. Alxuraan jooju mi ngi noonu, dafa bari ay tur nag, jege 95 wala lu ko ëpp ci tur yi nga xam ne turi Alxuraan la. Yàlla sàkkal na ko lu mat 50 tur ak juróom ci turam yi tuddee ko Alxuraan li mu jiibu. Kon sëñ bi mi ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ko nekkal ci Alxuraan yi nga xam ne dafa leer naññi, am njàngaleem leer naññi, fés bér. Kon gis nga njalbeenu téere gi rek, njalbeenu téere gi rek sëñ bi mi ngi ciy sant Yàlla ci Yàlla nekk gim ko nekkal ci Alxuraan ji nga xam ne mooy alkitaabul mustabiin. Loolu lu am solo la. Kon gis nga ci njalbeenu téere gi rek sëñ bi mi ngi ciy tudd nekk, mi ngi ciy tudd xéewal gi ko suñ borom defal, te xéewal googu mooy Yàlla nekkal ko ci Alxuraan. Loolu la ciy tudd, Yàlla nekk gim ko nekkal ci Alxuraan, Alxuraan bi nga xam ne mooy dafa fés te am njàngaleem fés te am njàngaleem leer, Alxuraan ji nga xam ne Alxuraan ju wér la, ju fés la. Almustabiin. Kon muy benn boobu nga xam ne ca la tàmbalee xasiida gi. Ñaareel ba bi mu tuddaat Alxuraan mi ngi ko tudd ci wa fiihimu man nakaha bintay raisi sulaha nooréeni xiina aflaha bi xatti kulli maxtami sayyiduna al mujammalu usmaanu man qad xatalu wa huwa idan yurattilu kitaaba muxtil aktami.
Nga xam ne biñ koy rey moom Seydina Usmaan lay wax ne booba mi ngi jàng alxuraan, mi ngi jàng alxuraan. Gis nga kitaaba muxtil aksami la indiwaat foofu, baatub kitaab la indiwaat. Waaye nag am na 20 bayit nag ak juróom yoo xam ne ni nag moom sëñ bi ñëw na ci biir xasiida ak Jazbul Xuloob, mooy 20 bayit ak juróom ya mujj, lépp Alxuraan lay traité, Alxuraan lay wax diggam ak moom. Moo tàmbalee ni'ma nabiyu wa rasul, ni'ma alladi jaada bi suul lana bi rabbihi ljamil min dikrihi wala xami.
رسول كريم من كريم مكرم
Nga xam ne foofu indi na ca turu Alxuraan muy ad dikr,
سلام على الماهي الذي ذذه محمد المبعوث بالنصح والباس وجيه لدى المولى تعالى وجيه لدى المولى تعالى مقدم مختار له الرفق بالسدو والتقديم
muy ad dikr. Kon mi ngi sant Yàlla mi nga xamee ne wala yonent bi nga xamee ne mooy annabi wa rasul
بإذن الله قد فك لي
te jox ñu sunu suul
رجوت اليوم من
ci boromam te mu jógee ci alxuraan.
من مدحو قد
Wa innahu la dikrun laka wala wali xawmaka. Alxuraan zikr la.
برايا ناصر الحق بالحق
Laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi zikrukum
محمد دوام سباب
wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi.
إلهي بامتداه وسيلتي به ينفي
Allahu akbar. Kon ayaatu taha ahmada laa tatanaha sarmada wa natquwa dawil huda an xattiha bil xalami.
على المسرى به ثل
Gis nga tuddaat na ko fii ayaatu taha.
المعافاة والبرء عليه
Kon ci jës bu sëñ bi mi ngi indiwaale lenn ci turu alxuraan yi.
المصطفى
Indi na kitaab,
وببشر
alkitaab, indi na kitaab,
لك الحمد ثم الشكر يا خير فعني على خير الورى
indi baatub dikr, waaye indiwaat ayaatu taha.
صلاة مع سلام بآله وأصحابه بالوصل هجرت اللغى
Te mooy alxuraan ji rek. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilma.
نصرا ونظما المدح. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
Kon aay yooyu ñu wàcc ci yonent bi nga xam ne mooy yonent, mooy taaxa te mooy Ahmad,
إلى صراطك وعلى آله حق قدره
du jeex mukk. Te nag kattanu ñu jub ñi lottu nañ ci bind ko ci xalima.
رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Arsalahu llahu ila kullil wara, Yàlla moo ko yónni moom taaxa moom Ahmad ci mbindeef yépp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi.
فقد أطاع الله
Wàcc ci moom nag alxuraan joo xam dikr joo xam ne ni ak njub la ñeel ñi sàkku xam-xam.
لخديمه الذي بهذه الأبيات البحر ورددته إلى البر ما يغبطه فيه كثير من
Mu teg ca akrim bi daalikal kitaab fihi huda wa sawaab. Mu def iqtibaas ci alif laam mim, daalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, moom la def iqtibaas. Moo tax daalikal kitaab gii sëñ bi da ko def iqtibaas, ay baat la yu nekk ci alxuraan, bokkul ci xasiida gi, iqtibaas la def. Iqtibaas nag mooy kii way indi baat yu mu jëlee feneen wala yu mu jëlee ci alxuraan ak sunna, rabb ko ci ay bayitam ba nga yaakaar na ci la dëkk, ci fekk ci alxuraan la jógee wala ci hadis la wala ci waxi keneen. Kon teralal yéemal téere boobu nga xam ne njubug suñu borom gi mi ngi ci.
بربي إلى عنده الأسماء
Hudaahu wa sawaab moom la indi fiihi alxitaabu wal jawaab. Waxante ak tontu yépp mi ngi ci min rabbina zil xadam ju tukkee ci suñu borom mi nga xam ne mooy borom njëkk, mooy borom njëkk ga. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya, mooy aji njëkk ji nga xam ne amul fu mu tàmbali.
جل جلاله الذي أمداه
Allahu akbar. Xasida gu am solo la.
يرود بمصطفى الله
Akrim bi dalikal kitaabu
من الباقي فلا معه حيث
fihi hudaahu wa sawaab.
يقين الشك في والعلن ولي قاد ربي والأمن عليها دين خط يريس
Njubug suñu borom gi mi ngi ci.
Baatub hudaa la jëfandikoo, njubug sun borom gi.
شفيع كفاني دون در البغي. تربت بأني كيس بانتباهه، وأني ريان بأفامياهه.
Njubug sun borom gi mi ngi ci alxuraan. Mboolem li Yàlla dig lépp te bëgg ko def na ko ci alxuraan.
توالي إلهي بعد سيف بجاهه، ولي بان خير السعي بعد اشتباهه.
Njubug sun borom gi yépp mi ngi ci alxuraan.
طويت طريق القوم وقت امتدائه، ولي قد قد الحاجات بالرود والبسط. علي جميل البهيج المجمل، لوجه الله للبرايا المجمل.
Huwa shifaa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abaahu turida daa xasratin wa nadami.
نفوت لوجه الله ما سفك الكريم، وقلت لإرداء المقفى المؤمل.
Alxuraan mooy saafara bépp jàngoro, bépp feebar.
على المصطفى أبقى سلامي مكمل، مع الآل والأصحاب من نفعهم نفعي.
Daa mooy bépp feebar boo xam ne feebar bu garaaw la, bu naqaree faj.
إلهي إلى المختار ما اختاره مسرفا، وصلي بتسليم عليه وشرفا.
Képp ku sukkandiku alxuraan daal, alxuraan mooy sa saafara ci bépp daa,
إلى المنتقى أوصل سرورا وقدما، ومني تقبل خدمتي وتعظما.
ci bépp feebar, ci feebar yi nga xamee ne
أقول إلهي صل عني وسلما على المنتقى بالعز والحب الخبئ.
dafa naqaree
لو قلت نوالا فائقا في نواله، وزده جمالا رايقا في جماله.
faj. Waaye nag ku ko bañ moom alxuraan
لو اكتب به كوني سرورا لآله وأصحابه بشرا لهم مع أجاله.
dañ lay dàq, ngay boromuk rëccu di boromuk perte.
لو اكتب صلاة مع سلام بآله وأصحابه يا واحدا جل عن مثلي.
Wa man abaahu turida daa xasratin
رباهي مدح للذي المدح مغنم، وإني إلى الجنات بالبشر منعم.
wa nadami. Kon alxuraan
رفعت وكل مؤمن معه مسلم إلى الله أمري خادما وهو سلم.
mi ngi noonu, mooy saafara ragg yépp. Addaa mooy feebar bu fes wala bu nëbbu, feebar bu feeñ wala feebar bu nëbbu.
رسول كريم لا يداء مكرم، بشير نذير منه بالنفي والدفع.
Moo tax sëñ bi ay baatam dafa yéeme.
سقاني بكاس العلم من نور بها، بكوني خديما للذي فردا.
Addaa dana firi ayib bu feeñ wala ayib bu nëbbu. Alxuraan ni muy fajee feebaru zahir yi noonu lay fajee feebaru baatin yi.
سلمت من الأعداء طرا وموقفا، بأني وباب الله لم يكن مرتجا.
Moo tax sëñ bi jëfandikoo baatub daa, huwa shifaau min kulli daa.
سلام على الماء الذي ذهذه الدجى، محمد المبعوث بالنص والباث.
Allahu akbar. Addaa mooy feebar zahir ak baatin.
وقاني الحدا بذكري وهو ديغم، وولى إلى غيري به دهر مجري.
Feebaru zahir day doon daa, waaye feebaru baatin tamit rëy, iñaan, nay, xeet yooyu yëpp toll ci daa lay dugg.
وينهو به نحوي مسلم ومسلم. محمدنا المختار مسلم وجيه لدى المولى تعالى مقدم.
Alxuraan nag da koy saafaraal nit ki.
له الليل بالتسليم والبشر بالثرب.
Alxuraan day faj ci zahir, day faj ci baatin rek ci tënk. Loolu sëñ bëgg a wax.
لرب الذي لي قاد ما شئت مطلقا.
Képp ku sukkandikoo alxuraan, sa feebaru zahir yi alxuraan fajal la ko, sa feebaru baatin yi alxuraan fajal la ko.
شكري كل سخت بارتقاء. ولي انتهى بالمنتقى كل ذي شقاء.
Waaye nag ku ko bañ nag,
وينحو به نحوي سعيد وذو تقى.
ku ko bañ, moo tax baatu shifa tamit moom itam dafa dëppoog baatu daa gi sëñ bi indi, bëgguma caa xóotal.
له الصرف والتقديم والقرب واللقاء. ويوصي دواما من نهاني بلا فن. فرغت من الأحداء والله نورا.
Shifa moom itam saafaras baatin ak saafaras zahir.
أني السوء والدر كفرا.
Ni nga xamee ne daa day firi
خلعت من الأعداء والله نورا.
jàngoro ju fés, jàngoro yi nga xam ne da nga koy làmb di ko daj, ak jàngoro yi nga xam ne jàngoro maanaa la.
فؤادي وأني السوء والدر كفرا. نفاني إلهي بالذي بغد أظهرا. وبالمنتقى كل من العيب تهرا. فلاحي بفضل الله في اللوح ترى.
Wa kullu saxsin alhada fiihi walam yajtahida bi tawbatin laa xaarada mi rabbi muntaxim.
بغير مهاء دون مكر ولا خوف. إلهي ولي آتيت بالله نعمتي وإخدامه أنفى دلالي ووسمتي.
Képp ko jalgati ci alxuraan, ku jeng walif alxuraan
قهرت بربي من كفاهم بنقمتي.
te farlu woo ci tuub, da nga dajeeg alkane joo xam ne day jógee ci sunu borom mi nga xam ne mooy almuntaxim.
وقلت وخير الخلق كلهم رحمتي. انصرف لله حاجي بخدمتي بخير ولا من قاد لي أفضل العتق.
Mu indi turu Yàlla wi almuntaxim.
دعوت إلهي وهو مغن لمبتدي. وساق لغيري بالنبي كل معتدي.
Kon
استجاب الله بشرا لمهتدي.
mi ngi noonu.
لوجه الله
Wa huwa allazi man ihtada bi hadihi naala huda.
إلى مده المقفى محمد.
Alxuraan daal mooy li nga xamee ne ku sàkku, ku jubu ci ak njubam googu am ak njub.
رب مسلم في ذوي هبي. أنالني الله فضيلتي.
Wa yaxtawil fawsa xadaa, te da nga làq texe ëllëg, daa xismatin min naqami, te da nga mucc ci mbugal.
لغير الدهر أقول وللمختار تنهو جميلتي. سراجا
Njubug alxuraan daal ku ko njuboo am ak njub, texe ëllëg
جليلتي. إلهي خادما للوسيلة.
ba noppi nag mucc ci am mbugal.
كافي البليات بالدرء.
Allahu akbar.
تفقت
Alxuraan ngi noonu de, sëñ bi di ñëw ak moom
تأدبي.
ca jës bu mu teg ce wa huwa kitaabuhul mubin
أهل طلبت رسول الله لي فوق من الله رب
jaa bihi nadbul amin bi isni rabbil alamin hudan li haawil aqwami.
تغات الورى ذات
Mooy téere bu leer bu wér ba.
لغيري بلا لقيانة شاكرا خطي إلى الواحد القهار من جاد بالهدى.
An nadbul amin indi ko
تدرعت قبل الهام
ci.
Ci ndigalu Rabbul alamin, ci ndigalu borom bi fi. Alquran sun borom moo ko wàcce jaare ko ci Jibril, mu jox ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp ku wan ginnaaw alquran seetantaloo ko, may nga sa borom. Te nag mbugal rek nga ciy jële. Wa huwa alladi man adbara anhu, mooy téere ba nga xamee ne ku ko wan ginnaaw, wa ma tadabbara, te defoo at tadabbur ci moom, settantal, ñu ne ah, wa ma tadabbara fii, te defoo tadabbur ci alxuraan, xasaa rabbal wara, may na mooy na borom mbindeef yi. Kon képp ku mooy ku wan ginnaaw alxuraan doo ci def tadabbur, mooy nga Yàlla. Te nag udd xoo ko ngay doon. Udd xoo ko mooy koo xam dañ koy ree ngir di ko xeeb. Udd xoo ko mooy in balak. Kon moo tax alxuraan kenn du ko wan ginnaaw, te alxuraan dañ koy def tadabbur, dañ ciy def tadabbur, jàng di ko setantal, di ci dégg ay déggin, di ko jëfe. Jikko ju alxuraan tagg, booy jàng alxuraan nga fexe jikko jooju nga meloo ko, jikko jum ŋàññ nga fexe koo sore. Waaye nee na képp ko sax ci alxuraan te gëstuwoo te di ko jëfe, kooko nag mooy góor, mooy cam, mooy dëgg-dëgg ci as cam fa Yàlla mi shakurul akram. Wa huwa alladi man sabata fihi wa lam yaltafita da amalin yakun fata inda shukuril akrami. Alxuraan mooy li nga xam ne ku ko doyloo doyloo lu doy. Alxuraan mooy lu doy li nga xam ne ku ko doyloo doyloo nga lu doy. Wa huwa alladi man iktafa bihi ihtawa maa xat kafa. Alxuraan daal mooy li nga xamee ne ku ko doyloo laq nga lu doy. Ku doyloo alxuraan daal doy na, laq nga li nga xam ne doy na. Allahu akbar. Wa huwa alladi man iktafa bihi ihtawa ma. Tey doo am benn coono bu jógee ci borom lor yi. Kon li yëpp sëñ bi mi ngi koy wax ci alxuraan, màggaayu alxuraan, teddaangaayu alxuraan ak wàccuwaay bi alxuraan am yëpp mi ngi koy wax. Mu tàmbali nag di ñëw nag ci diggam ak alxuraan ne ahmadu rabbi ala kitaabihi alladi ala kulla kitaabin nusula bi kalkali wa bil fami. Maa ngi sant Yàlla cantuk xol ak cantuk làmmiñ, bi kalkali wa bil fami, ci téeréem bi nga xam ne kawe na bépp téere bu ñu wàcc. Kon doon na sant Yàlla ci Yàlla nekk gi mu ko nekkal ci alxuraan ci njëlbeenu téere ga. Waaye fii mi ngi wax ne cant googu cantuk làmmiñ la ak cantuk xol la. Ci xolam ak ci làmmiñam lay sant Yàlla. Waaye askuru rabbi al azim ala kitaabihi al hakim. Waaye maa ngi delloo Yàlla njukkal Cantuk xamdu ak cantuk sukkur yi lépp la jël jébbale ko, jox ko borom,
الشرر فاز مريد قاده
delloo Yàlla njukkalam, delloo Yàlla njukkal ci Alxuraan yi. Nga xam ne bee cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye bii cantuk jëf la.
خيري يحظى مريد
Kon cant goo xam ne ci xol la ak ci làmmiñ mooy cantuk xamd gi. Cantuk sukkur gi nag jëf la, jëf yoo xam da nga koy jëf ngir sant Yàlla ci téereem bi nga xam ne mooy alkitaabul hakim.
ويل لمن أني تولى مدبرا بعد الإرادة
Wa fustu fiihi bi ulum, làq naa ci Alxuraan ji ay xam-xam yoo xam ne tufhimu saatala fahmi, dana luumloo képp koy wax.
بركة القرآن
Mu tekki ne kitaabu rabbi, kitaabu rabbi al kitaab bi nazli dalika al kitaab bihi xusumtu min itaab wa jaalibaati saxami. Sama téere borom bi daal mooy téere ba, te loolu Alxuraan moo ko wax de ci yaxub daalikal kitaab ba tey iqtibaas la, alif laam miim daalikal kitaab laa rayba fii hudan. Daalikal kitaab bi rek sëñ bi tënkee na ko ay xasida yu jëm ci Alxuraan.
خدمتي
Bihi usimtu min xitaab, ci Alxuraan jooju laa mucce ci yeddeel wa jaalibaati saxami, ak lépp lu bijj ak lépp lu indi
نعم الكريم والعليم الذي إلي خيرا
feebar, lépp lu indi jàngoro. Kon sëñ baa ngi tàmbali ci diggam ak Alxuraan, tàmbale ko nag ci sant Yàlla cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye tàmbale ko ci sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal cant goo xam ne jëf la ci Alxuraan.
أهدي
Tàmbali nag di tudd nag xéewal yi nga xam ne sun borom jox na ko ci Alxuraan, te mooy am làq na ci Alxuraan xam-xam yoo xam ne nii
أزكى سلامي ربنا
lum loo na wedam loo na képp koy wax.
والمختار. اللهم بحق
Ak it di sant Yàlla ne ci Alxuraan la ko Yàlla may mu mucc ci yeddeel ak lépp lu indi feebar.
صل وسلم يا خليلي وحبيبي
As suqum mooy feebar bu yàgg nga xam ne dafa yàgg ak nit ki,
ياتيه الباطل من بين يديه
feebar bu yàgg.
وعن خدمة خليلي
Lépp luy waral lool rek, lu koy bijji, luy poussé ci lool rek, suñ borom aar na ma ci
يا رب العالمين.
nim ma aaree ci
أخذ وردي وكل تعلق بأزيالي ما يغبطه به غيره من أهل عصره.
yeddeel.
آمين يا رب العالمين.
Huwa xalilun wa habib, allahu akbar, lii mughniyan lii an tabib.
يا دائم سبحان العزة ما يصفون
Allahu akbar. Alxuraan mooy sama xarit,
والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن فحيوا بأحسن منها.
Alxuraan mooy sama soppe. Allahu akbar. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili xablu wa xablu kunta tabibi, mooy bayit wi rek. Huwa xalilun wa habib lii mughniyan lii an tabib.
من كيد من فجر
Alxuraan yaay sama xarit,
شيخا كريما نافعا وذرا درى بالهدى يا من نجا وجرى
yaay sama soppe, te doy nga ma wëlif docteur.
يا حب في الدارين كل منى كريم أفاد البحر والمترا يعطيك يا خل في الدارين دون
Alxalil mooy xarit bu matal kóllëre, ki nga xam ne ak cofeelam daa set, daa sell.
كل أنن تخشى
Allahu akbar. Alxuraan mooy xaritam, mooy wëllëreem, waaye en même temps Alxuraan mooy soppeem, waaye Alxuraan nag doy na ko walif docteur.
ما ترجو معتليا عليه تسليم
Kon xam nga ne sore na ci Alxuraan. Alxuraan mooy xaritam, mooy wéttalam,
رافع ثمد
mooy soppeem,
أخجل الدررا.
waaye Alxuraan mooy xabibam.
حتى تفرج تابه زمرا.
Allahu akbar. Sëriñ bi baat yi muy jëfandikoo dafa am solo lool, xalil ak xabib.
الذي شق تصديقا له القمر نهاك يا خل
Lépp nee na Alxuraan moom la.
أبدا انصراف فراقب بالنبي مدى الإله يماثله شيء بجاه الذي بشرا نفعا عظيما
Xabib mooy ki nga xam ne dafa cher ci yow, mooy ki nga xam ne da nga ko bëgg, bëgg gu wer, nga xam ne mooy sa xuratul ayni.
صفوا زايل
Mooy ki nga sopp bëgg ko amoo ci moom sago. Kon Sëñ Tuubaa nee na alxuraan mooy xaritam, alxuraan mooy soppeem, alxuraanam mooy doktooram. Waaye nag bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laxam. Allahu akbar. Bihi ci moom alxuraan yuhibbuni ci la may bëggee waxtu wane, jamono ju ne, saa su ne. Képp ku am xel ci alxuraan, alxuraan nga may bëggee. Ku am xel nag tey sàkku gën gi yoon wax, yoon wu jub wa. Allahu akbar. Yaa xayra dikrin nusila, ma ngay woo alxuraan nag. Ginnaaw ba mu ne alxuraan mooy soppeem, mooy xaritam, doy na ko walis docteur. Képp ku am xel ci alxuraan ngay bëggee Sëñ Tuubaa. Ku am xel tey sàkku nag yoon wu jub ba, ma ngay woo alxuraan nag. Yaa xayra dikrin nusila, yaa xayra dikrin nusila min xayri rabbin ansala li yattaquudu nusula min dil baqaai wal qidami. Yow alxuraan daal yaay gën gi dikkar buñ wàcce, mu jóge ci gën gi buur, gën gi borom bi wàcce. Waaye nag ci yow la ma yàlla joxal nag ay nusula, ay bernde. Ci yow laa dañ may wamantale ay bernde yoo xam ne mi ngi jógee ci yàlla mi zil baqa wal qidam, yàlla mi nga xam ne mooy borom des gi, mooy borom njëkk gi, moo njëkk te amul fu mu tàmbali, moo mujj te amul fu mu yem. Wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaayin maa lahu nihaaya. Allahu akbar. Ay bernde laay am yoo xam ne alxuraan moo ma koy wamatal, mu jógee ci suñu borom. Yaa xayra zikrin xat badaa, yaay gën gi dikkar bi nga xam ne fës na, feeñ na, jógee ci ki nga xam ne dafa béel, dafa saxal sama sell. Yaa may saxalal naataange, may borom sécurité. Yaa xayra zikrin xat badaa mi man safa i abada lii xalidan raqada, nag ma saxalal naataange nga ànd ak sécurité. Gis nga Sëñ Tuubaa bindam dafa am solo. Gis nga naataange, xéewal, lu mu bari bari bu ànd ak sécurité amul njariñ. Bu ànd fi mu toll nii, dëkk yi gën a naat te amul sécurité amul jàmm. Kon raqadul xays day ànd ak al amnu. Allahu akbar. Te am nu nag dëgg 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 la koy joxe mooy gëm yàlla ba noppi te du ànd ak bokkaale. Alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu. Allahu akbar. Gis nga boo gëmee yàlla dëgg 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 ba noppi bokkaale wul yàlla ak dara, yàlla dalay jox al amnu. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci àllu Gabon wa, gaynde yaag, jaan yaag, melentaan yooyu nga xam ne kuñ màtt daanaka moo gën a bon tooke jaan ak ya fa nekkoon yépp yu lore, Sëñ Tuubaa mucc ca. La ko waral mooy dafa gëm yàlla, gëm yàlla gu mat sëkk ba noppi nag boole koog bokkaale ak yàlla dara. Foofee ca Gabon mu indi fa ab kaara tawhid la fa def, indi fa afdal tawhid, indi fa arfaxa tawhid, indi fa afdalu tawhid, muy ñetti xeetu tawhid yoo xam ne Sëñ Tuubaa da koo def foofa ca biir Gabon. Te yépp mu ngi ko tënk, mu ngi ko jëlee nag ci biir suratul Ixlaas. Nga xam ne nee na man de xanaa ay xasiida yoo xam ne maa ngi ko jëlee ci biir suratul Ixlaas. Allahu akbar. Kon lii xalidan raqada daa amanin wa xidami, avancement, naataange, ay xéewal, dund gu neex gu teey dafay ànd ak sécurité, dafay ànd ak am na. Kon mbokk yi, daa mel ne mën na maa yem fii ci jës bu jataay bii di ñëw, incha allah ñu wéy ak yéen li des ci jës bu, ndax damay bañ a guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay mbokk yi, maa ngi dog ngànt tey jégalu bu baax a baax. Xam naa da mel ne maa ngi xaw a guddal, kon mën nañoo yem fii rek ci li sëñ bi indi ci Jazbul Xuloob.
Te kat mbooleem téere yi sëñ bi bind, lu ci ne sëñ bi da caa jox alxuraan wàccuwaay bu am solo. Boo demee ca muxaddamaat noonu, nga dem ci miimiya noonu, téere boo dem rek da nga fa fekk sëñ bi indi ci lu am solo ci alxuraan, ba ci xidma, ba ci téere bu mën a doon rek, soo ci àggee da nga koy fekk sëñ bi indi ci lu am solo ci alxuraan. Kon alxuraan mi ngi noonu, Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon, bëggoon ko, muy xaritam, di soppeem, di doktooram. Sëñ Tuubaa daan ko liggéeyal guddeem ak bëccëgam yépp, mu jox ko ci alxuraan, di jàng alxuraan, di jàngalu alxuraan, mokkal alxuraan, ay waajuram mokkal alxuraan, ndeyam ak baayam ak ay maamam, ay doomam góor ak jigéen mokkal alxuraan, waa këram yi nga xam ne ñoo waa barsàq yi mokkal alxuraan, ay sëtam mokkal alxuraan, ay taalibam ñu ca bari mokkal alxuraan, di ko bind di ko yaxal. Waaye mu booloon ci di jëfe alxuraan, boole ko ba noppi woon jikkowoo jikkooy alxuraan yépp. Kii mooy Cheikhul Khadim. Moo tax li ko sun borom may ci alxuraan, may ko kenn. Sun borom dem na ba may ko alxuraan ci may yëpp, ci moom alxuraan ci moom yëpp. Muliktuhu hadithan wa sadaqa wa samanan bi nafaqa. Sëñ Tuubaa ko wax. Alxuraan yàlla sarax na ma ko, alxuraan yàlla jox na ma ko kado, alxuraan yàlla jaay na ma ko, ma jënd ko. Nga xam ne alxuraan dafa wammu ko jëm ci xolub Sëñ Tuubaa, jëm ci jëmmi Sëñ Tuubaa. Ahbabtu rabbal alamin ma al amin wal amin wan xaada dikruhu al amin li kalkali wa jasadi. Allahu akbar. Kon mbokk yi, mën nañoo yem foofu ba jataay bi di ñëw ñu soog a woy ak yéen ci alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na taxaababtul kitaab, wax bëgg na alxuraan, taxaalaltul kitaab, soppante naag alxuraan, bëggante naag alxuraan, soppante naag alxuraan. Yooyu xasid yooyu loolu rek danañ ko beral jataayam incha allah. Bokkut ak nag xasida yi nga xam ne sëñ bi da koo jël alxuraan saar par saar mu def ci tawasul ba mu jeex, muy yu bare bare, yu bare bare. Kon yàlla ñu yàlla fayal Sëñ Tuubaa. Kon nañu yem ci ba jataay bii di ñëw. Maa ngi doon ngànt di jéggalu, xam-xam bi dafa bariwul, te it aliwoo ji soriwul, tey li may wax lu néew laa ci dégg. Kon maa ngi doog ngànt di jéggalu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.